Buñ la falee, dañ laa soxla ci dal, ci yar ak ci teggin. Mais boo indee yaradi ko, xamadi ak daladi ak ñàkk teggin, askanu Sénégal war na ni que sëñ bi lii ñu la ko fayee falee woon, yow matoo ko, jël li ñu waroon a jël ci yow.
Mel na ni tey Moutala da nga ñëwaale ak sa cri de cœur.
Non, pourtant wala ñëwaale ma tàngaay, xam nga fukki xarit ak ñaar.
Ak sa cri de cœur la.
Non, Non.
moom da nga ñëw génnewaale li nga xamante ni tey jii ça te tient à cœur.
Non, fukki, xam nga fukki xarit ak ñaar ñu tëj leen ci ñu doon ànd ak ñi fi ne di xeex loolu, ñu jàpp leen tëj leen ndax loolu du dëgg du yoon. Bassirou Diomaye Diakhar Faye deful dëgg deful yoon. Le premier ministre Ousmane Sonko aussi deful dëgg deful yoon. Sénégal war nañoo weesu nit fu muy demee di teg joxe pour lettre de protestation, ñu jàpp ko di ko tëj. Xam nga lan moo waroon am? Encadré ñu dem def seen lettre. Ñoom démocratie bu ñuy wax anamu ñoom, ana leeral bi ñuy wax, ana dëgg gi ñuy wax, ana liñ fi wax lu fi amoon doot fi amati. Gisuñu ko. Parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye kat ne woon nañu Conseil supérieur de la magistrature du ma ci teg sama tànk. Ay waxam waroon ak jëfam foofu. Donc man je pense que yooyu noonu yëpp bu ñu ko dajalee, bu ñu bàyyee mu jàll, trop de pouvoir rend fou, te dañ leen di fàttali ngir bëgg mu gën a baax. Yitte askan wi dafa bëri doon loo xamante ni askan wi ñu ngi toog di xaar te gise guñ ci lu leer suñu bopp.
D'accord, léegi la laajoon naa la beneen laaj sax, mais laataa ngay ñëw foofu, rapidement Moussa, sa réaction par rapport ak xibaar bi nga xamante ni Mourtala baaxee nañu ko mu ñeel arrestation ku mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Soxna Penda, xanaa amu naqar rek, am ci mitit, am ci tiisaange goo xamante ni bi ma ko yëgee loolu laa am. Waaye nag ñun bettuñu, ñun waa Gëm Sa Bopp bettuñu, ndax ñoom ñii nee nañu ñoo nekkoon àndante woon ak ñoom di xeex. Muy ñun ñii ñëpp dañoo àndante woon nekk di xeex. Xeex boobee nag lan moo ko waraloon? Gisoon ni ak nguur gu taxaw mel ni Firawna di not doomu aadama yi, di not askan wi, di jàpp di tëj ci dëgg lu dul yoon. Ba pare itam la fi nekkoon ci depuis 60 années 60 ba léegi dara soppeeku ci. Ñun loolu lañ taxawoon ni président Bougane ni ñun a Gëm Sa Bopp dañ koy xeex, ànd ak képp koo xamante ni bii ab opposant nga ca radical ca gëm li ngay def. Ñu àndante woon ci xeex boobu, ànd ko nag ñi nga xamante ni gëmoon nañ ni lii ñu doon teg Ousmane Sonko du dëgg, lii ñu doon teg ñeneen ñu dëgg, li ñu doon teg sëriñ daara du dëgg, li ñu doon def lépp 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 ak yeneen politiciens yi dara nekku ci woon yoon, dara nekku ci woon dëgg. Loolu la président Bougane jógoon doon ko dénoncé, di ci wax, di ci dox, di ci jëf, ànd koog mbooleem ñi nga xamante ni ñooy askanu Sénégal wépp. Waaye alhamdulilah ba nga xamante ni ñoom ñii àndante woon ci ba voté ba pare, àndante woon ci ginnaaw bi, may nañ dëgg président Bougane tey. Kon ñun moom alhamdulilah, ndax biñ ñu demee ba nga xam ne dem nañ ba war a woote samedi ba ca Dakar, président Bougane woo ma, woo coordinateur yi nekk ci département yëpp pour bëgg a wax ni nañ voteel président Diomaye, joxe accord am 100% ni nañ ko voteel. Ñun bi ñu demee ba président Bougane nii nag na def attention, ndax am na luñ dil boo xamante ni yëg nañ ko, dégg nañ ko ca ñoom. Dañoo waxoon ni képp koo xamante ni da ngaa ànd ak président Macky Sall, soo ko seetee ngay kilifa diine, ngay kilifa aada, ngay kum man di doon, muy ngay autorité, ngay politicien, ku dem gis Macky Sall rek yow da ngaa bon, bokkoo ci askan wi, gëmoo réew mi, bëggoo Sénégal, da ngaa bëgg a toroxal Sénégal, bëgg a toroxal askanu Sénégal. Ñoom loolu lañ waxoon, ñoom ñi nga xamante ni bii ñooy Diomaye président ak mboolem waa Pastef, loolu lañ doon wax boobu. Ñun nag bi mu yëgee dil boobu seen am seen diggante la taxaw daal di nag ni moom kat ab dil du dil Sénégal, ca du pàccoo Sénégal, ca lii mu gis xamu ko, ndax am na information yoo xamante ni boobu mi ngi moom dafa gën a bokk ci ñi gën a information Sénégal, ñu bëri yëguñu ko woon, ñu bëri xamuñu woon loolu. Léegi nag ci kawul information yi mu jot moo tax nag moom mu lànk ba ndaare ni li fekk ñoom leeraluñu ponk yi ñu juboo ak Macky Sall bi ñu gisantee wala jubóowuñ ko, loolu du moom du dem élection di jàppale kenn. Waaye nag dana yeewi képp koo xam ànd nga ak moom nga dem votel kala neex ca nga yaakaar ni moo la doy, ndax comme ñëpp noonu ci moom, ca moom kee la amoon la visé woon pour ànd ak moom. Ba toog ci plateau télévision wax ni su kenn génne ci ñi nga xamante ni ñooy opposants yu radical yi, kooka laay àndal. Ñu ni ko su diw génnee, mu ni ko ak ku man di doon ku génn ñoom laay àndal. Kàddoom googee nag la ko dindi ca ñoom ñooñee la bokk, muy dil boobee nga xam defoon nañ ko ca leeral na ko, leeralaat ko, leeralaat ko. Bi nga xamante ni fan yi mi ngi génn yëpp, li mu leen wax mooy Sénégal kenn moomu ko, kenn doonu ko ci baay, kenn doonu ko ci maam, du président Diomaye, du président Ousmane Sonko, kenn moomu ko. Sénégal ñëpp ko bokk. Li feek ñi nga ànd doo di jub di jubal li ñu woote ñoom ak jubbanti Nit ñi dañuy ànd ak ñoom tàccu leen, président Bougane da koy def. Waaye li fekk lii ñu gis ci ñoom tàmbaleegoo tabaski ñëw, marchand ambulant yi nekk ci Sénégal nga leen di
Mais su fekkee ni ñoom seen logique boobu, à savoir jub jubal jubbante la ñu woote. C'est bien de le rappeler. Tey jii ku mel ni Abdou Karim Gueye bu doxalee ak loo xamante ni ñoom jàpp nañu ni dafa commettre ab infraction wala li mu def du yoon tamit, c'est normal yoon dal ci kawam. Est-ce que loolu tamit Mourtala war na ko war a mën a tuddee ab séquestration?
Non, loolu dellu gannaaw la ci réew mi, dellu gannaaw la ci démocratie suñu Sénégal gii ñu nekk.
Waaw, mais tamit nul n'est censé tamit oui, être au-dessus de la loi quand même.
Ndax non, attention, da ngay Xam nga ñu président Ousmane Sonko moo taxaw fii wax ñu lépp, lépp lu doon nëbbatu moo ñu ne ko fàngal mu feeñ, lépp lu ñu doon laam-laamee mu indi ko wax ko.
Oui.
VAR yaa ngi fi bëri bay bëgg a dee. Moo ñu waxoon ni ñu fii su fi ñu ci toogee benn sénégalais boo xamante ni bii àqam ak yelleefam danañ ko dagg ci lu muti doon, ndax dem déposer sa lettre boo xamante ni bii da nga naan ambassadeur nangam, ambassade nangam na fi jóge, loolu dali la ci réew mi. Man réew mi ñoom ni ñu ko bëggee noonu la ko Sénégal yëpp bëggee.
Mais est-ce que
Te ñoom ñoo taxawoon soxna Penda, attention, ñoo taxawoon ni ñu.
En attendant ñun aussi ñun ñu def suñu ay recoupement, ñun en tant que journaliste, ci lu ñu Mourtala wax rek ci loolu lañ mën a yem, parce que ñu ngi fii au niveau de Touba. Mais ndax moom muy Mourtala moom mi nekk fii tamit mun na am certitude que ni yëf yi ci ab dem déposer lettre kese képp moo war a ñu jàpp ko?
Non, les vidéos sont là, suñu groupe lañ yor. Ñu ngi nii, ñoom ñoo ñu ko partagé nii. Actuellement ñu ngi gendarmerie bu Ouakam ci déposer lettre la, amul leneen lu loolu.
Lii daal dañoo jàppoon ni.
Yàlla seere na ni man nag li jàppoon naan dootul amati Sénégal.
bi nguur gi ñëwee bundu xataal yi dafa day jeex ci Sénégal.
Waaw.
Ñu xam ne ay ndaw ñoo sëq réew mi, ñu toog waxtaan benn suñu waxtaanee xam fan jëm, puisque ñii vraiment suñu xoolee seen doxalin xam ni dañ mënuñu, dañoo tële te lépp la ñu waxoon. Tax te moom sax moo ni woon bu leen ma may temps sax ku toogati ci réew mi ak ku mën doon bu ko kenn mayte temps boo xam ne dana toog sax di xalaat wala def dara lu may liggéey rek. Kon liggéey boobu la Sénégal bëgg fi mu toll nii, waaye pas dem di jàpp ay nit di tëj, pas di bundu xataal ay nit, nekkuñu itam di toroxal ay doomu aadama. Foofu dañ ko romb, jàppoon na ni romb na ci Macky Sall ak Ousmane Sonko, romb na ci Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen. Abdou Karim Gueye mi wax ni la doon def kaso jaaba sante aller retour di dugg ko génn. Léegi nag suñu xeexee loolu ba loola jeex, liñ jàppoon mooy dañoo waroon a ñëw nag léegi xool sénégalais boo xam am na xam-xam bu mu mën di doon, ñu xool nan la ñuy tabaxee réew mi. Ci am réew ñaar ni du ko tabax, ñett du ko tabax, benn parti du ko tabax, benn coalition du ko tabax. Ay sénégalais yoo xam ne dañoo gëm ca dëggu ca xam la ñuy xam fan jëm ñoo koy def. Bi mu wax ci so Ngagne Demba Touré, xam nga àdduna li olof yi naa kuy yoddu sëqat. Pourtant Ngagne bi mu ko dawee ñu dàq ko, mi ngi woon fii Touba, ñun xamoon nañ ko, information yëpp jotoon nañ ko. Pourtant taxutoon jaar na Touba, taxutoon ñu wili bande ko. Même capitaine Touré mi ngi woon fii tout pare fii la nekkoon, la làqatu woon. Ñun xamoon nañu yëpp, ñun xamoon nañ ko. Teewul ñu suturaal leen, xam ni ñii comme dañ leen a teg lu miti, dañ leen a yaakaaroon ni ñoom dañ leen a tooñ, il faut ñu fexe ñun ba sàng leen sutura ba ñoom ñu mën a dem def lañ bëgg a def. Ñun ñëpp ñoo àndoon ca xeex ba. Li am solo daal soxna Penda, ci am solo mooy Sénégal ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Lan doon dund ca Senghor di ko dund, dund ko ci Abdou Diouf, dund ko ci Ablaye Wade, Macky ñëw gën koo dàbbali dogguli nit ñi, vraiment wëratuñ koo dund ca duñ ko nungu benn yoon. Président Bougane li mu wax mooy li feek ñoom ñi ngi ciw yoon tàcc ñu dem jàpp ci nu mu ci mane, waaye li feek nag li ñu diggoon Sénégal yi defuñu ko, karawaas gi dal, yar bi dal ba keroog ñuy jubbantiku.
D'accord, maa ngi ñëwaat ci yow rapidement. Sa gis-gis tout à l'heure ci visite le président Bassirou Diomaye Faye ak kàddu yi nga xam jot na ko échanger ak ki nga xamante ni moom moo di le khalife général des Mourides, ci teewaay ki nga xamante ni moom moo di le porte-parole Serigne Bass Abdou Khadre.
Mais xam nga wax ji moom fi mu toll nii dañuy rafetlu, parce que xam nga fii Sénégal fii man dama walaay li may wax ni dama xam li tax ma koy wax. Loo fi xalab sëriñ, ma ne loo fi xalab sëriñ ak sëriñ boo mënti xarab ak loo ko mënti waxal, bis dina ñëw far force da ngay toog ak moom, parce que Sénégal moo am ay réalité. Moo tax ñun suñu dëkk bi li may fàttali ñuy ut rek nañuy utee ci xel te bañ a utee ci xol. Gis nga Penda, ku fi utee ci xol di nga toog ëpp ñëpp jafe-jafe. Booy ut ci xol dañ daal tollu nawet, pourtant benn parti yàkkamti mu taw ba fees ngir beneen parti bi yàqule. Sénégalais yi actuellement parti politique yi dañuy doxee noonu, képp kuy opposé wu sa morom da ngay bëgg sa morom yàqule. Taw bi doo yàkkamti sax mu jeex, da ngay yàkkamti. Am na sax ñu dañuy boucher ay fu taw bi daan jaar ngir bëgg ñii fi nekk jóge fi ñoom ñu mën a toog. Da ngay gis daara yokk ñu ne yàlla na gën a yokk, loolu bëggoo Sénégal, yow sa place nga bëgg, te loolu moom moo fi am, dañ koy wax te dee. Boo demee ba toog nag commencé di wax.